Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, dellu leen sant, dellu leen gërëm, rafetlu ni ngeen àndee ak suñu programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. Li ñu koy tàmbalee moo di xibaar yu ñeel Barthélémy Dias jëm ci mbirum Ndiaga Diouf. Ci xibaar yoo xam ne nangoo nañu ko ci kenn ci avocat yi Barthélémy Dias yi, nee nañu daal am na kon xaalis bu toll ci 26 458 898 boo xam ne avocat yu Barthélémy Dias yi def nañ ko cib chèque jox ko avocat bu njabootuk Ndiaga Diouf. Loolee jëm ci li ko yoon fay la woon moom Barthélémy Dias ne dommage intérêt ci mbiri Ndiaga Diouf yi. Mu di xaalis boobu it, xibaar yu ñu jëlee ci chargé de communication bu Barthélémy Dias, rak wala mag ju jigéenu Barthélémy Dias, ndax sœur rek la ñu def, waaye magam ju jigéen wala rakkam ju jigéen kon moo joxe yooyu le koppar ngir ñu fay ko njabootuk Ndiaga Diouf. Ba tax na avocat yi jël nañu chèque ba jébbal ko avocat yu njabootuk ndem si yàlla Ndiaga Diouf. Leneen ci wàllu xibaar bokk na ci Madiambal Diagne mi nga xam ne dañu ko convoqué ca yoon. Sûreté urbaine ñoo ko convoqué kon suba ci àjjuma ji ngir kon mu war a wuy ji. Nee nañu la ko fay yóbbu moo di plainte goog Ousmane Sonko da ko porté plainte. Loolu tax ñu daal di koy woolu moom Madiambal Diagne ci ab convocation bu mu jot tey jile. Leneen ci wàllu xibaar bokk na ci président de la République Bassirou Diomaye Faye mi demoon tey jii ca Kees. Ay tànkam foofee bokk na ci daloo lii ngeen di gis mu di statue bu ñu fa def di ko di fa mandargale Lat Dior Ngoné Latyr Diop. Moom président de la République moo ko inauguré. Mbooloo mu bari nag teewoon ca ndaje ma, doonoon ci teewaayu Cheikh Anta Diop ak Sey Latyr.
Njiitu réew mi bi mu dikkee la dem fësal plaque bi ak fasu maalaw bi Lat Dior Diop yéeg, mu màndargal ku amoon taxawaay doon xeex ak tubaab yi de Lat Dior. Njiitu réew mi rafetlu lii Babacar Diop def.
Je voudrais saluer l'heureuse initiative que vous avez prise avec votre conseil municipal.
Babacar Diop, maire ab Thiès de, dama ko ciy félicité bu baax ci li mu def. Ñu gën a xamale sénégalais Lat Dior njàmbaaram li mu fi def.
En érigeant ce magnifique monument à la mémoire de Lat Dior Ngoné Latyr Diop.
Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di sàkku ci historien yi ñu xalaataat bu baax, bindaat histoire ba képp kuy héros ñu gën laa fësal.
L'école doit s'emparer de cette mémoire, quel qu'en soit le support, pour former en notre jeunesse les bâtisseurs d'une nation souveraine.
Ñi fi def seen njàmbaar dëgg bari nañu, ñu daan xeex ak tubaab yi ba ci sëriñ si. Li ñu def fii ci Sénégal war nañ koo gën a fësal ndax xale yi mën cee roy.
Est ouverte aux idéaux du panafricanisme. Le parrainage de nos rues, de nos places publiques, nos infrastructures sportives et culturelles.
Docteur Babacar Diop di maire Thiès gis ne lii lu tax mu def ko, bëgg na élèves yi roy fit ak njàmbaar ak ngor ki Lat Joor amoon, ñu gën koo fësal ba génération yi man cee taataan.
Di bañ ba dee. Di bañ ngir lan? Ngir Kajoor am indépendance, ngir tubaab bi bañ ñu noot. Jàmbaar jooju, monsieur le président, dafa wax loo xamante ni tey jii war nañ koo bind ci suñu école yépp, suñu xale yi yépp di ko jàng, ndax loolu mu doon wax dafa méngoo ak sa taxawaay tey ci biir réew mi, dafa méngoo ak sa taxawaay tey ci Afrique, dafa méngoo ak sa taxawaay tey fii Sénégal toll ak duna toll. Daf daan wax ni gan du tabax, doomu réew mooy tabax réew.
Thiès xumboon lool, askan wi génn, rawatina élèves yi ak étudiants yi taxaw ci mbedd yi yor ay drapeau ngir teeru njiitu réew mi.
Cheikh Anta Diop, jërëjëf. Waxtaanee leneen ci xibaar mu di Conseil économique, social ak environnemental, naka noonu au Conseil collectivité territorial ji kuréel yoo xam ne jëlee nañ leen fa. Ku bokkoon ci Conseil économique, social, environnemental di Rougui Bousso gis na ne ña ca ne woon dañ leen a war a fay, ndax jamono jiñ leen fa yëkkatee ak biñ ko tasee du benn. War na am ndàmpaay duñu warloo ak ñoom. Keneen ku joxe xalaatam ci kuréel gi di Conseil économique, social, environnemental moo di Assane Samb, day gëstu ak xeltu jëme ci wàllu politique. Moom jàpp na ne kuréel la gu am solo goo xam ne waree su ko fee jële. Alioune Dissa Préra.
HCCT ak Conseil économique, social et environnemental léegi rek mu disparaître ci li nga xam ne mooy nomenclature institutionnelle bu Sénégal. Projet de loi bi daal nañ koy adopté démb ci conseil des ministres, muy situation boo xam ne kii di Rougui Bousso, ex membre Conseil économique social, nangu. Waaye nag moom li mu naqarlu mooy le fait que ñu bañ leen fay seen ay salaire.
Parce que mën nga dissoudre, parce que vous êtes le chef de l'État. Loolu la fi yàlla teg, am nga doole boobu, mais mënoo jóg nit ak xam ak yelleefam nga ne doo ko fay, parce que tout travail mérite salaire. Ñun depuis boobu ñoo ngi fi, mënoo ñu dissoudre, kon ñoo ngi liggéey. Liggéey boobu nag, boo bu gouvernement jotee da nga ñu war a fay. Léegi nag ñun laaju ñu leneen, ñun wutuñu leneen.
Ñun loo def rek ànd nañ ci, mais ci kaw tamit taxaw ñun lu ñu moom nga delloo ñu ko, muy salaire yi.
Assane Samb moom di analyste politique, moom li mu jàpp ne dañ koy politiser teewul doon na ay institutions yoo xam ne yu am solo la te it am njëriñ.
Parce que dañuy fàttali quand même que lu mel ni Conseil économique, social, environnemental, c'est important. Pratiquement réew yu bëri dañ ko am, du ma ni ñëpp, mais pratiquement réew moo dem da ngay gis Conseil économique social. National nan la ñuy réformer ba ñu am un conseil économique, social, environnemental bu dëgër, waaw, bu dëgër boo xam ne day stable à l'image de l'Assemblée nationale, day mel noonu. Donc yooyu yëpp dañ ko politiser, mais je pense que suñu nee am na nu ñu koy xalaate, par exemple ñu voté ko ak vote, peut-être pas vote directement par les populations, man ne jaar les chambres de commerce, créer ay systèmes yoo xamante ni dañuy am un conseil économique social boo xam day dëgër te du politiser wu.
Ci fàttali, dissolution ñaari institution yi bokkoon na ci li nga xam ne nouvelle autorité yi dañ ko yàgg prôné, ndax dañu jàpp ne HCCT ak Conseil économique, social ak environnemental ay institution la yoo xam ne amuñu benn njëriñ.
Conseil académique bu université Assane Seck bu Ziguinchor daje na tey jii ci alxames ji ngir joxe ab xayma akub jàngat ci situation université Assane Seck ba ca Ziguinchor. Dogal ya ñu fa jël bokk na ci ne daañu tàmbaliwaat njàng ma foofe 6 fan ci weeru janvier ginnaaw bi ñu ko tëjee. Loole kon leneen luñ ci jël ne dogalit moo di dal lu aju ci session unique ngir année universitaire 2023 2024 bu ñu war a def ci UFR yi. Des na leen jàngatal dogal bi bàyyeekoo ci ndaje mi conseil académique bu université ba doon amal tey ji ba dëxañ ko ci communiqué. Ñàkki passerelle ñuy nemmee ko bokk na ci liy waral ay accident ci kaw tali bi. Passerelle mooy pont yooyu ñuy tabax ci diggante tali du ci mel ni autoroute ngir nit ñi di ca man di jaar. Fu ca mel ne ca Tëngéej seetlu nañu ko fa, askan ñu ca bari ci ñoom li ñuy def mooy di jéggi foo xam ne daanaka lu ne mën nañ leen caa fekk, dem sax ba mu indi leen tiitaange ku njàqare. Lu aju ci it yenn passerelle ya fa am te yàqu, ñu defaraat ko, dafay doon loo xamante ne ji lu jaadu la, rawatina fu ci mel ne ca banlieue bu Ndakaaru. Ñu ànd ci reportage boobu Habib Faye moo ñu ko defal.
Gis-gis gi wutewut benn yoon, ndax fii ci route de Rufisque gis fi passerelle bu ñu mën a jéggee yombut. Doore ko ca Caaroy géej ba ca postu Caaroy, jàll jëm jàmm gën, foofee amut benn boo xamante nit askan wi des nañ koy mën a jëfandikoo. Ñoom ñi faaw ñu jéggi tali bi, waaye xamuñu musiba bu leen ci mën a fekk.
Nga jaar jéggi tali nii route nationale wóorul quoi, xam oto yi dañ def ndànk te route nationale la ñu wax.
Maanaam silmaxa yeeg ñëpp dañuy bëgg di jéggi, xam nga, te wóorut pour ñuy jéggi route bi nii, ay deux roues yeeg yooyu wóorut.
Ah mais nan ngay jéggi tamit sam xel di dal dégg nga, même bu la oto yi mayee tamit moto yi fu la nit ñi fëlee.
Semaine bee ñu génn am na fi benn booy boo xam ne fii la décédé ci kaw pont bi fii nii, fii la oto wàcc. Te bu passerelle amoon fii, yaakaar naa loolu mën na cee mën naa ñàkk. Li ci ëpp sax moto yi la, ndax parce que mën ngay traversé oto doo sóoraale moto, te des fois moto yi li ñuy laal fii ci ay nit bari na trop.
Lii nag ñoom dawalkatu moto yi di ko dëggal.
Parce que da ngay dawal si autoroute bi di daw ëllëg doo sóoraale nit ñi sax, da ngay jékki-jékki rek nit ñëw jéggi tali bi, te loolu wóorul. Loolu mën nga si freiné daanu gaañu, wala aussi nga mbëkk nit ki, nit ki am problème quoi.
Defaraat passerelle yi doon na loo xam ne lu jàmp la ñu ne.
Moo gën passerelle, moo gën fuuf, mais nit ñi est-ce que boo ko defaree nit ñi nañ ci jaar? Bu fi amoon nag xam naa mooy gën quoi, bu fi amoon ñu delloo woon ko si mooy gën, ndax instant bii nii jéggi bi dafa metti, xam nga foo oto di fëlee mën nañ laa mën ngaa génn fi oto tëll.
Su nekkoon daa amoon passerelle moom, loolu mën naa wax ne mën naa moytu, mën naa wàññeeku quoi.
Ñàkkum passerelle yi ci route de Rufisque gi waral na ñoom ñi ñu ne accident yi saa su nekk des koy tëggat. Jéggi tali bi luy ëlëmub xel la, balaa nga koy def des koy xoolaat.
Université bi ñu tuddee Souleymane Niang nekk ca diwaanu Matam, tabax gi ñu koy tabax, seetlu gi moo di dafa mel ne liggéey ba ma ngay gën di bar. Loole nag ginnaaw 3 weer gannaaw ba fu ministère enseignement supérieur demee, entreprise bi yore liggéey bi def kemtalay kàttanam ngir mu gën a sori. Leneen lu ñu seetlu ne liggéey baa ngay dox mooy yoon wi nga xamante ne ji mooy yoonu Dandema yi ak hôpital ba nga xam ne daanaka gis nañu ne ay weer a ngi liggéey ba bloqué, tàmbaliwaat nañu. Ali Bandel Niang di ñu ci jox ay leeral yu gën a yaatu.
Bu fekkente ni projet yi ñeel yoonu désenclavement yu Dandemayo ak aéroport international bu Ourossogui dafa taxawandi, liggéey bi ñeel tabaxum université bu Matam bi ñu duppee Souleymane Niang kat mu ngay dox bu baax a baax. Donte nag ci nawet gi mbënd gi woon ñëwoon na envahir projet bi, waaye tey ji bâtiment yépp génn ci suuf.
Mu jural mbégte ak yaakaar askanu Matam bi nga xamante ni boobu ba léegi ab gént la woon ci ñoom.
Sant Yàlla ndax ñu xam ni ñu bëri sax yaakaaruñu woon loolu, parce que fu ñu nekk nii, liggéey bi fu nekk mu nekk ci biir université bi ëpp na vraiment suñu jot su vraiment. Loolu moom ñu bëri yaakaar xalaat dañoo xalaatoon ni xëy na bu ñëw gouvernement bu ñëwee di dindi am nu mu demee, mais tey dañuy sant Yàlla, sant Yàlla ndax lu ñu yaakaaroon sax ëpp na ko. Parce que lu ñu dañuy xalaatoon ni que peut-être période bi xëy na ñu ngi woon ci travaux yu ndaw yi, mais léegi on a vu entreprise bi depuis que bu docteur Abdourahmane Diouf ñëwee fii ak premier ministre Ousmane Sonko, gën nañ baral seen loxo ngir liggéey bi mun jeex. Am ñoom sax nee nañ dañ ko jeexal avant app bi. Donc loolu ñu ngi si sant Yàlla bu baax, di sant gouvernement bu bees bi, di sant président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di sant le premier ministre Ousmane Sonko, di sant le ministre de l'enseignement supérieur docteur Abdourahmane Diouf, di leen ñaan nag nañu gën di baral seen loxo.
Accélération travaux yi nag, gannaaw tukkib nemmeeku bi Abdourahmane Diouf nekk ministre bi yore wàllu enseignement supérieur amaloon fii ci weer yi ñu génn, doon sàkku ci entreprise bi yore liggéey bi ñu baral yëf yi ngir ñu mën a ko jeexal ci àpp bi. Ministre bi sax doon xamal askanu Matam ni kilifa yu nguur gi yu bees importance bu rëy la ñu accordel réalisation projet bi nu mel.
Sant Yàlla ndax dina saafara jafe-jafe surtout xale yu jigéen yi, ndax ñu gën bëri bu ñu amoon bac daaw ñu woon dem fenn, parce que seen papa yi dañ doon nangu pour dem Dakar, dem Bambey, dem Ziguinchor, dem Thiès, ay tolof tolof yu bëri loolu loo doon indi, ndax nii am duñu am moyens yooyu. Mais bu ñu amee université seen wet, yaakaar dina dimbale taux de répétition boobu bu ñuy xalaat bàyyi jàng xale yu jigéen yi dina dàq, te yaakaar naa aussi dina gën a suqali Matam.
Ci xalaatu technicien yi nga xamante ne nag fekk nañ leen ca chantier ba, daanaka nii liggéey bi di demee, laata sax ñu yegg ca délai ba lépp dina yemb. Fii ak boobu nag ndaw yi bokk ci Matam ñu ngi wéy di am xëy ci main d'œuvre locale bi nga xamante ni moom la ñu prioriser ci projet bile.
Chambre de commerce bu Ndakaaru xëy na tey ji am ndaje moo xam ne ñam ca dajale mooy corps diplomatique yu réewi arab yi ñu séqal wàllu koom ak wàllu diine. Liñ ci jublu nee nañ mooy fexe daal ba fépp foo xam ne mënees na faa gis njariñ lu yokk réew mi ñu daal di koy jëfee. Ndaje ma doonoon na ci teewaayu Alxasan Ba ak Lamine Diagne.
Li ñu bëgg ñoom Union nationale des chambres de commerce, d'industrie et d'agriculture du Sénégal mooy fexe ba tabax ay relation yi nga xamante ni ku ci nekk dina ci gis boppam seen digg ak réew arabo islamique yi. Ñu fexe ba xool opportunité yëpp ngir suqali partenariat yi, waaye itam investissement yi.
Du fait que at yi yëpp dañoo nekk ci ay politique yu bari, léegi jeex na, économie moo des. Chambre de commerce redynamiser ko pour que ñoom tamit ñu liggéey liggéey boo xam ne danañ mën a wuti ay investisseurs, andi leen, boole leen ak ministre du commerce wala boole leen ak ministre des finances, wala en même temps bokk ak ñoom investissement yi et fexe ba nga xam ne ñoom li ñuy soxla ci suñu réew danañ ko mën a yóbbu mu yomb, ñoom la ñuy soxla seen réew ñu andi ko mu yomb. Boo amee ay liggéey yoo xam ne ñoom war nañ koo def, ñu dem fa.
Ab secteur privé bu dëgër lu am solo la ci réew bu bëggee suqaliku. Nguuru Sénégal xam na ko, te ndaje wi tax na ñu présenté corps diplomatique bi benn pàcc ci référentiel bu bees bi ñu bëgg a jaar ngir suqali réew mi, nga xam ne ñeenti moteur de croissance ñoo ci nekk.
Donc dañ leen a woo ci ñu ñëw intéressé wu ci moteur yooyu, muy agriculture ak lépp loo xam ne industrie bu laal mbirum agriculture la, agrobusiness, wala lu ñuy wax service. Service nag mooy permettre boo defaree sa marchandise ba pare, li koy jël, li koy yóbbu, li koy présenter, loolu yëpp service la. Waaye aussi service bokk na ci mbirum tourisme ak yu demee noonu. Woo leen ci partenariat boo xam ne gagnant gagnant lay doon.
Ay secteur activité yu bëri nag ciblé nañ leen ci yëf yi.
Amul secteur yu limité, mais dama ne li ci ëpp doole mën na nekk secteur agricole, énergie et secteur même échange. Mën nañ jël ay Sénégalais ñu dem liggéeyi ci yenn dëkk yi, mën nañ jël ñoom tamit ñu ñëw liggéey fii. Mais lépp nit ku ne da ngay war a am porte d'entrée. Porte d'entrée bi, parce que léeg-léeg tey opérateur économique tey bu dee dem Dubaï mooy lijjantil boppam dem, te mënoon na bala moo dem ci chambre de commerce la muy wuti, ñu dem toppatool ko ba nga xam ne nii sax mën naa am ak xarale yu bees yi sax ñu tenir ay réunion en distance, déplacement bi wàññi ko, coût de revient wàññi ko, et en même temps chambre de commerce dafa war a liggéey aussi pour les incoterms.
Union nationale des chambres de commerce, d'industrie et d'agriculture du Sénégal am yaakaar ju rëy ci ndaje yu mel ni ngir ñu fexe ba tabax ay partenariat yu dëgër yu am solo yi nga xamante ni réewu Sénégal dina ci gis boppam.
Alxasan Ba defuk joyandi gu ndaw. Ndaje moom ngeen doon gis du chambre de commerce bu Ndakaaru moo ko organisé, waaye Union nationale des chambres de commerce et d'industrie du Sénégal ñoo ko organisé. Ministère bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram am na centre boo xamante ne ubbi na ko. Centre bi nag lañ ci def mooy numéro yoo xam ne nit ñi danañ ci mën di woote.
Ngir di leerlu yenn ci ponk jëm ci wàllu wér-gu-yaram, bu ñu soxlaa l'hôpital ak am paj ak lu nekk fu ñu ko mën a fekk, lépp tënku ci wàllu wér-gu-yaram. Centre boobee tey jii la ñu ko daloo. Secrétaire général bu ministère de la Santé di Serigne Mbaye moo ko doon daloo. Ba mu ca noppee, am na ay kàddu yoo xam ne yëkkati na ko ngir gën a leeral li tax a jóg boobu le centre. Ñu teewlu ko ak Maymouna Ndiaye.
Day am nit fu muy toll, dafay soxla ku ko déglu, dafay soxla ku ko indil tontu, ndaxte wax nañ fi sànq rek bi ñuy ubbi mbir mi, am na ñoo xam ne dañuy dem ba seen xol wala seen situation bi ñu nekk toll ci sax seen xel dem ci xaru, wala ñu bëgg def leneen, wala ñu jaaxle, wala ñu am lu leen naqari, wala ñu am situation santé boo xam ne bëgg nañ ci gën a leerlu, ñuy tox cigarette wala ñuy def leneen. Ñooñu léeg-léeg du ñu am ku ñuy waxal, wala ki ñuy waxal xëy na dañ ci am kersa. Donc bu ñu wootee fii, nga xam ne kenn du leen toppatoo ko, ñoom ñooy ñan, dinañ leen aar sutura, na leen sàng sutura, dañ leen mën a tontu, wax leen li nga xam ne leen amal njariñ. Li nga xam ne nag bëgg naa ñu yokk ko mooy ni ñuy tàggatee ñi koy def, ndaxte xam-xam bi dafa war di continuer, ñu koy entretenir, di leen tàggat bu baax. Wante itam ñu fexe góorgóorlu ñu nag waa SNES fexe yokk waxtu yi ñuy liggéey. Wax nañ ma ne dañuy wàcc 20 heures, xel mën na ko nangu, ba ci wàllu nombre bi ñuy liggéeyee la wala renforcement nombre bi moo ci moo xëy na moo leen yóbbee loolu. Wante dinaa ànd ak directeur SNES ñu liggéey ci loolu ba nga xam ne bu 20 heures weesoo itam ñu mën a am permanence.
Lu toll ci 15 liggéeykat yu doon liggéeyee ca Carl Car Technologie Sénégal, di filière transition bu Tecno, Itel ak Infinix, dañ leen a dàq. Ñu ne niñ leen dàqee tegewul ci yoon te duñu ko seetaan. Bu ñu sukkandikoo ci collectif gi leen jaboote, danañu it lu aju ci seen àq ak seen yelleef ni ko code du travail santaane, dara la ñu ci respecté wul. Ñuy ñaawlu lu ne mel, di sàkku ci kilifa réew mi ñu jël ci matuwaay. Amady Diallo moo amee seen kàddu, ñu déglu ko ak Fatima Touré.
Jëlee 15 personnes dàq leen, dàq ñu 15 personnes kese, dañaa jël 15 familles xañ leen seeni droit, parce que 15 personnes yooyu noonu, lu ñu tuut tuut tuut, dafa am ñu nekk seeni ginnaaw. Nga nekk ci entreprise boo xamante ne ba muy doog a installé wu ci Sénégal, yéen a ko fi nekkandoo woon di ko xeexal ba mu ñëw ba teg fi. Ñëpp xam nañ ne fii nii kii di Tecno, kii di Itel, su fekkee 10 Sénégalais ñoo yor téléphone, suñu xoolee six yi wala sept yi ñëpp Tecno dañu yor. Nan lañu mën a signaler nit contrat depuis un an, ñu ne contrat yi mi ngi ci inspection, inspection ba validé wu ko? Nan nga mën a liggéeyloo nit plus de 5 ans wala plus de 10 ans, amul numéro IPRES, versé loo ko, te cotisation boobu noonu yaa ngi koy dagg? Dagg boobu noonu nga ko doon dagg, foo ko doon def? Lii nag ñu ngi ci woo kii nga xamante ne mooy suñu président de la République di monsieur Bassirou Diomaye Faye, di ci woo suñu premier ministre di monsieur Ousmane Sonko, ak di ci woo ki nga xamante ne moo ñu ŋànk ñun ñii di liggéeykat yi, mooy monsieur Abass Fall. Di leen xamal ne système bi ñu doon xeex pour mu jóge fi dafa mel ni des na fi ba léegi. Nañu gestu liggéeykat yi nekk fii nii ci dëkk bi di liggéey ak entreprise étrangère yi.
Association gi jaboote GIE ya ca diwaanu Kër Massar, ca département ba, am na projet boo xam ne ni ñu ko tuddee mooy Sama garab sama doom. Ñu am yéene nag jëmbat lu toll ci 3000 garab ci juróom-benn commune ca boobu de département. Lañ ca jublu bokk na ci gën a ñoŋal ndëkk wër gi, mu di cadre de vie gi, waaye it liñ naan changement climatique, ñu taxaw ca taxawaay bi leen war ngir mu bañ a am ay loraange. Bëccëg bu njëkk bi amoon ca quartier uni bu Kër Massar Nord. Bañ ca noppee, njiital association bi di Aminata Sow am nay kàddu yum ci dénk Aminata Ba, ñu déglu ko.
Ñu lancé woon projet Kër Massar Vert, def slogan "Sama garab sama doom". Tey nag mooy première journée de reboisement bi ñu amal ko fii ci Cité Unie, Kër Massar Nord. Li tax ñu tànn reboisement, dañu garab dafa nekk loo xam ne mënut a ñàkk ci dundu doomu aadama, te nit ki doy dund soxla garab. Moo tax ñun ñu ne nañ dugg ci reboisement bi. Daawuñu ko gis parce que reboisement Jeunesse bi ñoo ko doon def, mais dañ ne ñun femmes yi nañ jóg dugg ci reboisement bi, ndax jigéen mooy yaay, jigéen mooy jur doomam. Bu ñu jëlee garab yi def leen comme suñu doom rek, dinañ ci am résultat bi ñu bëgg. Moo tax ñu def slogan "Sama garab sama doom". Projet bi nag mu ngi nekk, ñu ngi ko tuddee projet Kër Massar Vert, fas yéene ko def ci six communes yi nekk ci département bu Kër Massar yëpp. Tey jii reboiser nañ 100 garab fii ci Cité Unie bu Kër Massar Nord. Boo gisee li tax ñu dugg ci reboisement, pour xeex changement climatique bi, ndax Kër Massar ku ko wax xam ne zone buy inondé la, ku wax Kër Massar tudd Mbëbës bi nga xam ne moo ñu entouré, ku wax Kër Massar tudd pollution bi nga xam ne ñu ngi koy noyyi. Moo tax ñun jigéenu Kër Massar, jigéenu département bu Kër Massar, ñu ne nañ jóg dugg ci projet bi nga xam ne mooy reboisement. Département bi am nañu objectif reboiser 3000 garab.
Waxtaane leneen mu di wàllu tàggat yaram ak liggéey yi jëm ci tabax infrastructure yi war a dalal gan ñi ci Jeux olympiques de la jeunesse bi war a am. Lu aju ci yiñ ci engagé, bu dee 100 la, toll nañu ci 30. Yiñ cee jot a def, bu dee 100 la, toll nañu ci 15. Comité d'organisation ñoo doon amal ab visite, xel mu dal lañ ci amee. Jaare nañ ci sax yëgle yoo xam ne ñu ngi koy séentu nay innovation ci Jeux de la jeunesse yi war a am. Bokk na ci parité ci athlètes yi, mu di athlète bu góor bu ñu gis gis bu jigéen ca wet ga. Lu aju it ci sélection boo xamante ne ci nekk ay daw làqu lañu, muy sélection de réfugiés. Xam ne nañu it tournée internationale boobu flamme olympique bi war na koo def. Cheikh Sadibou Diarra, Amadou Ba ak Bàcci ñi ngi teewoon ci ndaje ma.
Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026, 688 jours rek des ci. Liggéey bi ci infrastructure yi toll ci 30%. Comité d'organisation bi, ginnaaw visitu site yi, dalal xel yi ci njeexitalu liggéey bi laata atum 2025 bi di jeex.
Li jëm ci wàllu infrastructure yi nga xam ne war na fi nekk fii ak 2026, gis ngeen ne sur site yi ñu visité yépp aujourd'hui, travail bi comité d'organisation bi def, xam nañ ci site bu nekk lan lañ fa war a def, kañ lañ ko war a commencer, kañ lañ war a lancer appel d'offres yi. Loolu yépp wàllu infrastructure yi daal dalal xelu ñépp ne nekkul risque bu mag pour livrer les Jeux.
JOJ yi dina am 35 sport, ñu indi ci ñaari coppite.
Mi ngi nekk ci 2700 athlètes. 2700 athlètes yooyu, li ci am solo mooy wàll gi góor yi la, genn wàll gi jigéen ñi la. Loolu dafay wane rek COJOJ ak comité ak CIO ñoŋal bi nga xamante ni ñoŋal nañ ko jigéen, parce que loolu aussi c'est une première dans l'histoire des Jeux olympiques. Yamul rek ci ay lim, dafa yam ci compétition yi, dafa yam ci nombre d'athlètes yi, dafa yam ci nombre d'événements yi, lépp daal. Y aura 151 événements.
C'est la première fois également pour ay Jeux olympiques de la jeunesse ñu am équipe bu ñuy woowee équipe réfugié.
Laata ñuy taal flamme olympique bii di mandargal ni xew-xew bi egsi na ba noppi, xamle nañ fépp fi muy jaar.
Tournée de la flamme, ñëpp xam nañ ne événement bu am importance la ci Jeux olympiques yi. Mais li ci bees bii pa mooy au lieu que ñuy yem ci dëkk bi kese di boole population dëkk bi kese, bii paa dañuy génn Sénégal dem ci yeneen dëkk pour boole leen ci organisation. Dinañ jaarale flamme bi dëkk bu ñuy wax Botswana, dinañ ko jaarale Tunisie, jaarale ko Nigéria. Ñetti dëkk yooyu nag dañ leen retenir parce que ñoom ñoo nekkoon di xëccoo raaya gi pour organiser Jeux olympiques de la jeunesse ak Dakar. Mascotte bi tamit mooy image u Jeux olympiques yi. Dañoo organiser concours bi xale yi nekk primaire ba ñu am 17 at ñoo ciy bokk. Ci proposition yi ñu am foofu, ñu génnee ci mascotte bi nga xam ne mooy nekk mascotte officielle.
Jeux olympiques de la jeunesse ñu jàpp ko 30 octobre jëm 13 novembre 2026 fii ci Dakar. Ci Sénégal bi nar a dalal, diir bi yàgg na yàggul ngir amal organisation bu mucc ayib, naka noonu ci ñi nar a sóobu.
Cheikh Sadibou Diarra, jërëjëf. Mbokk yi, yéen jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi 20h. Di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla ñu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.